La ilaha illallah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyeekoo fii ci seen Darou Bairé Fall TV, da ngay bës fii ñu bind s'abonner, ba noppee nga teg ci cloche bi.
Ilaha illallah. La ilaha illallah.
Darou Bairé Fall TV, la première chaîne qui valorise la vie et l'œuvre de Mame Cheikh Ibrahima Fall.
La
Yaa ngi faw
Waaw, kii bi.
Waaw.
Da cee wax ne bi murid yi bayee armeel yi Touba Baqiya ba noppi, noo fa dajale addi ji mu toll ci lim bii 306.
Di wane ne bay
ay 28.
Dong la Mbàkke ma Ku ne fii, ku ne bokk nga ci mbay wala nu boole ci.
la ko dajalee moom doon.
Kon nag ñëpp a ngi nii, lépp a ngi nii, fépp a ngi nii. Noo ñaan sax yàgg dina yàgg lool Mbàkke, loo bëgg yàlla ko am rek.
Ñu bëgg rek, ñu bëgg rek.
Waaw.
Mbégte rek di leen ñëwal. Ñoom la xanaa ñoom la.
La ilaha illallah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyeekoo fii ci seen Darou Bairé Fall TV, da ngay bës fii ñu bind s'abonner, ba noppee nga teg ci cloche bi.
Ilaha illallah. La ilaha illallah.
Darou Bairé Fall TV, la première chaîne qui valorise la vie et l'œuvre de Mame Cheikh Ibrahima Fall.